Moom Serigne Touba, keroog ba mu tisbaar la Serigne Touba egg Ndar, ba mu ne jalañ ci bureau bi, laata muy def dara def ne allahu akbar, sànnib kabbar, julli ñaari rakka, sëlmal, jàkkaarloog tubaab bi. Tubaab bi xool Serigne Touba ba mu neex ko, mu ne ko mere naa la lool. Sëñ Bamba ne ko mer moo ma mere, mere naa la mer mu ko raw. Tubaab bi ne ko dag maa tooñ. Sëñ Bamba ne ko waxoo dëgg, lu ma la def? Mu ne ko bind naa la 100 lettre yu manqué benn, ñëwuloo. Beneen bi ci topp nga ñëw fii sama bureau di fi julli, te man fii damay tere ku fi julli. Beneen bi ci topp nga fekk ma fi man ak say moroom, nga war a ñëw nuyoo, nuyoo woo. Sëñ Bamba ne ko man nuyoo naa, danga ma jarul nuyoo. Ñaari rakk laa fi julli. Rakk bu njëkk bi nuyoo naa ko Yàlla, ba ca topp nuyoo naa ko yonent Yàlla Muhammad, fu ma jëm di ko nuyu, kon yow jaraloo ma nuyoo. Tubaab bi fëgg dënnam ne ko xanaa xamoo maay kan? Soo ma xamul, maa xeex réew mi ci bal ak doom ba moom ko, maa rey la joor, maa génne Alburi. Soo ma xamul maay borom Ndar. Sëriñ Tuubaa ne ko waxoo dëgg, doo borom Ndar tey, doo borom Ndar ëllëg, nekkoo fi woon lu yàgg te Ndar a ngi fi woon, te dangaa juddu fekk fi Ndar, di nga dem bay fi Ndar, te du tee borom Ndar di Ndar. Kon buñ ne la yaa moom Ndar, dañ lay jay, waaye xam nga ne moomoo Ndar. Ki moom Ndar kenn la, mooy ki la bind, bind ma, di borom qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasa wa tanzi'ul mulka mimman tasa wa tu'izzu man tasa wa tuzillu man tasa bi yadikal xayru. Koo koy borom Ndar. Innaka ala kulli shay'in qadir. Tubaab bi daal di windeel bopp bi naka danga maa xamul rek, soo ma xamoon moytu ma. Sëriñ Tuubaa ne ko yow tamit boo demee ba xam ma nag ma moytu. Tubaab bi ne ko ku fi mas a am baat maa la ko xañ. Sëriñ Tuubaa ne ko si darajey rasulilaay bu ëllëgee ku fi am baat maa la ko may. Tubaab bi ne ko Afrique 13 réew maa leen yilif. Sëriñ Tuubaa ne ko sama borom may na ma addina ak alaxira, malakani maliku dunya woxra nifaali wa ibaaxi wa fawzi bila ana bi kaw nii qadimal Mustafa tatabayanu. Tubaab bi ne ko léegi nga seen ñu muur ko muy kënu 75, billahi su ma la ko tiiree lu bokk ci yow laa wax, nit dutu ko gis. Sëriñ Tuubaa ne ko keef gi ak nun gi suñu borom jox nañu ko muy kun fa yëkkoon rum naa sukkoral la fii bil kaafi wu noonu maasian yefalu bil baadi wa mag noonu. Tubaab bi ne ko boo ma xamaan ragal ma de. Sëriñ Tuubaa muuñ ne ko lasta aqaafu dura xalqin baadama fawatum re ila rabbi sama, du ma ragal kenn ginnaaw ba ma ragalee borom juróom-ñaari asamaan. Wax ma li may doyee fa taxumaa jóg, damay jaamu Yàlla. Mu ne ko li ma lay doyee lenn kese la, kaay fii si taabal ji nga weddi Yàlla, weddi yonent Yàlla Muhammad, weddi alquran. Sëñ Bamba ne Cheikh Ibra, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko taabal ji dafa am sobe, jàppal ko ma tontu tubaab bi. Cheikh Ibra daal ne bërëb, daal di gësam njañ yi, wéq taabal ji mu jaaxaan, mu sotti ko ndox ba mu tooy, jubbanti ko ak tànkam ne ko sell na Mbàkke. Sëñ Bamba ne ca xalima gi ne raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayyidina Muhammad nabiyan wa bi xalqo alquranu karim dalilan. Soo ko dugg xul allahu ahad allahu samad lam yelit walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Daal di ko jox tubaab bi, tubaab bi da koo liir rek puusaat ko sëñ Bamba ne ko waxuma lii. Sëñ Bamba puusaat ko ko ne ko man lii laa wax man. Mu ne ko yow nag dama déggoon ne ku naqar di ay tontu nga, waaye di nga xam ne maag yow la, naa la tëj prison 2 jours, su ma fa jógee dinaa la dugal ci boto bi, dinaa daw ak yow ci géej gi ay kilomètres, billaahi dinaa la dugal ci ruq boo xam ne lu ma la sant da nga ko def. Sëñ Bamba ne ko waxoo dëgg, bind ko bala nga ko weddi. Ñu daal di koy signé, jël Serigne Touba. Ci gàttal dama koy tënk rek, ñu tëj ko prison 2 jours. Serigne Touba keroog kaso ba dañ caa def ay rab ba mu fees dell. Ci tënk Serigne Touba ba mu tegee tànk ndeyjoor ba, rab ki da koo jam bu fël, dara ji di sotteeku. Moo tax sëñ Bamba ne su ma fàttalikoo ñaari guddi Ndakaaru, du ma bëgg lu dul jël armée xeexaat ak tubaab bi ngir métti gi métti. Ida zakartu zalika al mabita wa zalika al lamiri wa sabuta taarat ila jihadi bi larmaay nafsi lakin zabanil maay. Ñu jël Sëriñ Tuubaa dugal ci bato bi. Keroog bato bi ba mu dawee diggante Ndakaaru Konakri, tubaab bi fay bato bi, ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko yaane woon doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom, te boo jullee sunu gaal gi dañu tooñ, te boo fàttee waxtu julli wi da nga tooñ sa borom. Sëñ Bamba ne est-ce que maa ko wax? Sëriñ Tuubaa ne cef kaamil alxuraan bi, daal di boot ci digg ginnaaw gi, daal di toog nag ci fenêtre bato ba. Bato bi di daw, duus yi di dal, bato bi di daw, duusi géej gi di dal. Sëñ Bamba gëdd ndox mi ne ko yaa bahrun waxiit wala tusalli fa rabbuna taala fakrim bihi rabba. Yow géej gi dalal, damay liggéeyal njol Màkka. Géej gi ne tekk di déglu borom Tuubaa.
Borom Tuubaa ne ko ba yowmal xiyaamee ba Yàlla jël sirat gàcc ko ci kaw jahannama, nag ma seedal man Sayxul Xadim ne musuma jaamu ku dul Yàlla, musuma gëm ku dul Muhammad Rasulullahi. Sëñ Bamba ne yóot xalima gi ne wasixtu bi rabbil xarfi dil joodi wal xafi mal Mustafa walaaw lii moxlin safi, ne cas der ba sànni ci digg ndox ma, cëppeelu ca der ba, sànnib kàbbar, julli ñaari rekk, siggi jëba taq suuf ba tabay daw, der bay daw. Sëñ Bamba ne cas xalima gi ne asiro mahal labraari hiina asiro wa zanal xida xanii hunaaka asiro. Sëriñ Tuubaa ne maa mën ci géej gi waaye maa mën ci jéeri ji, ndax wallaahu yanzuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri za nafin bila darari. Keroog wiiri wiir tubaab bi ba mu meree dafa dem wiir wiir bàyyi fa Sëriñ Tuubaa, ne ko da ngay jaay dëgër bopp, tey di nga gis lu la faat. Sëriñ Tuubaa ne keroog wiir wiir laa tublu juróom-ñaari kuy jinne bi yataallaqu lazina aslamoo min jinne asrin doona man lam yuslimoo. Ñu ne ko Bamba, ndax xam nga juróom-ñaari kuy jinne yooyu? Sëriñ Tuubaa ne xam naa ko: jëjje yoro la, nabba yoro, kàkku nakku, kali rakku, askinu xal naa tiiru nooru tamtiir. Jinne ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko yaa ne woon lu waay laaj nga tontu. Sëñ Bamba ne maa ko wax, fa kullu man sa alani fa li jawaab xabla wala tujaadilu ahli kitaab. Jinne yi ne ko comme lu waay laaj nga tontu, kabro jin kaproba. Sëriñ Tuubaa ne leen ayusin digin wamin digin kajen ka raaytu lem-lem fii ji daa tub tub. Sëñ Bamba dégg jinne jëji yoro di ko xool ba neex ko, ne ko kafaaka rabbuka kam yaxkiika kaafikatan. Sëñ Bamba ne ko kafaaka ha min ka mimin kaana min malakin. Jinne ji ñuy wax nabba yoro ne ko kafaaka rabbuka kaafun kaafifin karafin. Sëñ Bamba ne ko fii kawkabin kaana yuxkii kawkabin falak. Jinne ji ñuy wax kàkko nakko ne ko takrun karan kakaarin kaarifin karafi. Sëñ Bamba ne ko kàkk Moussa kii ka kan kuli ki ñu jébal ci borom Tuubaa. Mbokk yi, kii beneen affaire la. Fa tabaarakallaahu, foofu la ñuy yëkkatee waxtaanam ci moom, waaye beneen yoon it dinañ gën a waxtaanaat ci borom Tuubaa, waaye dinañ defaat beneen vidéo fa tabaarakallaahu ci maam Seydi Hadji Malick, ndax ci tarixa tijaaniya ci lañ bokk. Fa tabaarakallaahu, Tiwaawoon lañu bokk, waaye it am cofeel ci tarixa yëpp rek, tarixa yëpp. Fa tabaarakallaahu, beneen yoon daan def ci Baye Niass ak ci ñeneen ak ñeneen, waaye it ku ma ci soxla rek, fa tabaarakallaahu, mi ngi noonu. Soo ma invité sa tànt, naa la ci waxtaanal ba nga kontaan bu baax ci Serigne Touba. Mbokk yi, waaxiru daawaana anil alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.